Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñiy bàyyi xel Mbacke Kadior TV. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci xibaar bu tiis bi di génnuk àdduna Serigne Moustapha Mbacke, nekkoon xalifa Serigne Mbacke Kajoor. Xibaar bi ginnaaw biñ ko àggee xalifa général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacke, joxe na ndigal ngir suba ci alxames ji yem ak 26 octobre 2023, ginnaaw buñ jullee takkusaan ba sëlmal, ci la ñu koy waajal ci Daaru Minam, denc ko fii ci Touba, ñaanal ko ajjuma ci këram gii ci Daaru Minam. Moom Serigne Mbacke Soxna Aan mooy wajuram, Serigne Mbacke Soxna Aan, Serigne Mbacke Kajoor mooy wajuram. Serigne Mbacke Kajoor rakki Momar Anta Saly la. Serigne Moustapha mi ngi toogoon xalifa Serigne Mbacke Kajoor ci mois de janvier 2016, ginnaaw bi mu wutoo Serigne Abdou Khoudous Mbacke Ibnu Serigne Amar Fall Mbacke. Mu mel ne juróom-ñaari at la toog xalifa Serigne Mbacke Kajoor. Ba tey moom Serigne Moustapha mooy ki magoon ci njabootu Mame Balla gi, ba kaamil bi nga xam ne ñu bari miin nañ ko ci yoonu murit, muy kaamil mag moom mi, moom mi moo ko yoroon. Ginnaaw bi fi Serigne Abbas Mbacke bàyyi ko, Serigne Abbas Mbacke Ibnu borom Daaru Muxti, ginnaaw bi fi bàyyi ko ci lañu ko joxe kaamil mag moom bi moo ko yoroon. Kon Serigne Moustapha mii am ñu ko daan woowee Serigne Moustapha Parcelle ngir li nekkoon Dakar Parcelle, moo fi bàyyi ko tey jii ci àllarba ji 25 octobre 2023. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal ngir suba le 26 octobre 2023 ginnaaw takkusaan lañ koy waajal ci Daaru Minam.
Xawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karamaati.
Dolli ko yërmande ak njéggal da wanal ak maamam ya.
Xawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karamaati. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.